Waaw, bo moom waa ji bi muy wax nii sax, man damaa foogoon ne yow yaa ngi ci ligne bi, moo tax ma doon ma fay sama micro déglu la pour ndax di nga ko accepter li muy laaj ak yu demee noonu, comprendre nga, moo taxoon. Mais bu fekkee ne moom kémite la, mooy ñi nga xamante ni wala mu nekk yéefar boo xamante ni gëmul lislaam, ñooñu ñoom ci contradiction lañ nekk. Ñooñu, xam nga, man li ma leen di faral di wax moom mooy lenn, mooy que ne nañu waxtaan ci xel. Léegi yow, àdduna bii nii, naka la ko fi Yàlla di bindee? Ñoom gëm nañu Yàlla, nee nañu Yàlla am na, ñoom gëm nañu Yàlla, waaye gëmuñu benn diine. Te pourtant ñoom fi ñuy nekk, la plupart dañuy nekk Europe, te foofu mu am ay organisation yoo xamante ne ay doomu aadama ñoo ko fa teg. Moo xam mu nekk ci côté circulation bi, comme code de la route, ñoom dañuy respecter règlement yi nga xamante ni tubaab bi ñoom lañ tëral foofu noonu. Naka noonu tamit constitution yi nga xamante ni tubaab bi dañ koo tëral, ñoom dañ koy respecter, duñ ko jéem a jalgati. Ñoom seen jëm bopp dañuy def lool, dañuy passer permis pour lan? Ah, respecter code de la route ak yu demee noonu. Naka noonu tam bu ñëwee ci këru jàmbur boo xamante ni dañoo tabax fii toilette yi, fii ñu tabax fi salle bi, fii ñu tabax fa lee, lépp lu nekk dañ koy respecter. Comprendre nga? Du ñu dem ci néegu jàmbur naan dañ fay dem wanag, ci toilette yi la ñuy dem. Organisation yëpp dañ koy def. Léegi yow, naka nga ne yow gëm nga Yàlla? Léegi ay doomu aadama tëral ay règlement yoo xamante ni loolu uniquement pour ñoŋal seen dund, ñoŋal seen dund, ndax code de la route dafa bëgg nit ñi accident bañ a am, nit ñi ku nekk respecté yenn règle pour su ko defee ñëpp nekk ci jàmm. Naka noonu tamit organisation yi nga xamante moom la ñuy tabaxee kër yi, dañu bëgg désordre bañ a am. Salle bi ñu def ko pour salle, lekkeekaay bi ñu def ko pour lekkeekaay, douche bi ñu def ko pour nangam ak yu demee noonu. Léegi nga jàpp ne yow doomu aadama mën na lool noonu, organisation boobu di ko jéem, te yow Yàlla bi nga xamante moom moo la moom, moo la sàkk, bind àdduna, bind asamaan, bind suuf. Léegi Yàlla moom, doomu aadama moo ko ëpp xel, naauzu billah. Doomu aadama am na xalaatu di organiser mbir yi pour nit ñi nekk ci jàmm. Kon Yàlla moom amul benn organisation bu mu fi tëral. Yàlla naka lay bindee àdduna ba pare du fi tëral benn organisation? Kon moo lay wan ne loolu caaxaan la. Yàlla te l'islam nag organisation la, daanaka mën nga ne système de vie la. L'islam ci mboolem fànn boo demee wax na ci, xataa ba ci code de la route bi nga xamante ne ay doomu aadama ñoom ñoo ko créé. L'islam lan la wax? Al muslimuuna ala surutihim, jullit yi ak li ñu sartonteel moo leen may opportunité pour ñu mën a tëral lu mel ni code de la route. Naka noonu tamit l'islam moom moo mën a moo ñëw indi àq jëkkër ak jabar, ku nekk mu jox la say àq, àqi dëkkandoo, ku nekk mu jox la say àq, àqi doom ak baay, ku nekk nga amal sa moroom àq, àqi surga ak patron am, ku nekk mu jox la ay àq. Li moom mooy l'islam. Am àq yoo xamante ni nag dañ ko yoreel suñu borom bi nga xamante moom moo ñu sàkk, mooy ñu womatu ndigalam yi, bàyyi ay tereem. Mu am ay mbir yum ñu digal, yum ñu sant, am ay mbir yoo xamante daf ñu koo digal ci diggante ak suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi indi message bi. Kon li moom mooy l'islam. Kon ñoom boo leen déggee day mel ni que ne dañoo jàpp ne sax doomu aadama moom moo gën a mat que Yàlla subhanahu wa taala, doomu aadama moom moo gën a xereñ que Yàlla, te loolu jullit waru ko, nit waru koo wax. Démb maa ngi dégg benn wax bu am solo bu Oustaz Omar Diallo di wax ci lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala def géej gi mu saf xorom. Nee na bokk na ci xikma yi. Xam nga xikma yi yëpp kenn mënu koo xam, da ngay xam lépp, parce que Yàlla subhanahu wa taala li muy def, njariñ bi ci nekk lépp doomu aadama mënu koo takk, ndax doomu aadama xelam dafa limité wu. Waaye muy wax benn njëriñ rek bi nga xamante ni nekk na ci lu mel ni le fait que géej saf xorom. Mu ne jën yi ci biir wala liy dund ci géej dafa bëri lu fay faral di dee, te loolu di fay faral di dee, gis nga géej ni mu yaatoo. Nee na su fekkoon ne exemple tey su ndox mi saful xorom, odeur bi, xet bi daf ñuy fekk si te automatiquement te effectivement, ndax man mës naa gis benn nen, xaw ma ñaari nen rek moo daanu ci teen. Wallahi lazim, teen boobu noonu bi mu demee ay quelques jours Man maa yoroon benn xale nii rek, ba far xale bi yoroon nen, mu daanu fa, nenu baxal yi nii, mu daanu ci biir teen bi. Man fàtte woon naa loolu sax. Mu dem ay quelques jours, ay 4, 5, 6 rek, après nit ñi di root ci teen bi. Far Yàlla, ndekete teen bi ni mu mel, odeur bu garaaw lay génne, odeur bu garaaw, mooy nen bu nëb rek ci biir teen. Après noonu man si laa xalaat, sama nijaay wax ma ne ma waa teen bi lu ci nekk ak yu demee noonu, ñu jënd ay butéelu eau de javel yu baree baree bare pour sotti ko ci, pour mën a après di root teen bi, di ko ŋàcc, di ko ŋàcc yu demee noonu. Gis nga loolu noonu. Après si laa xalaat ne mais kon li Omar Diallo di wax dëgg la, teen bu fekkoon kii ndoxu géej su fekkoon ne saful woon xorom ni, kon li fay dee yëpp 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 yëpp, ndax nit dina mën a dugg ci biir géej ba fay sangu, ba fay nuuru, xet gi ndax du ñu fekk si ak yu demee noonu. Kon Yàlla subhanahu wa taala du moroom. Yàlla bu defaree ay mbir sant ñu ñu jaamu ko, dañ ko war a jaamu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégal nag ci guddal bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jazakallah xeyran Abu Jamil, barakallah fiik. Am na solo. Man li mënu cee ñàkk léeg-léeg continuer suñu mawdu moo ñu gëmul yéen ci, surtout ñoom problème naar la am, problème mu nit ku weex. Yéen ci sallam li ko Yàlla def mu nekk arab daf leen a naqadee naqadee naqadi, wallahi daf leen a naqadi. Pourquoi?
Asalaamaaleykum.
Te sànq wax nga ko si benn aaya ci borom bi subhanahu wa taala, nee na maay def lu ma maay tànn, allahu yaxluqu ma yashaa wa yaxtaar. Waxaat benn, allahu yaalamu xaysa yaj'alu risalata. Ah, Yàlla mooy def lu ko neex. Moo tax ba xataa Makka seen biir Quraysh bi ni waxee diwaasa naan kaanu ñun lawla unzila hada alquranu ala rajul min alqaryatayn azim, Yàlla lu mel toon ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum. Gis nga, Yàlla mooy def lu ko neex. Ala kulli xaal, ñooñu moom Yàlla jubóo leen. Barakallahu fiik, jazakallahu xayran. Fàllu, bismillah, tafadal.
Waaw, maa ngi lay bëgg, yaa ngi ci am tawféex, yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu am jàmm, waaw.
Lan mooy thème mu groupe bi? Ma ne lan mooy
Ñaari question moo fi nekk, mooy ndax gàmmu
Waaw.
ci diine ji la bokk? Gannaaw bu mu bokkee ci diine ji itam, est ce que moom moo gën laylatul qadr wala gënul laylatul qadr? Ñaari yooyu la fi teg, incha Allah.
Waaw, diggante gàmmu ak laylatul xadar, ñaari guddi yooyu.
Gàmmu ci diine ji la bokk ba pare.
Waaw, xam nga
Ndax gàmmu ci diine ji la bokk ba pare, gannaaw bu ci bokkee nag, ñu xool ndax moom moo gën laylatul qadr wala laylatul qadr moo ko gën.
Kan moo fi andi diine ji? Diine ji kan moo ko fi andi?
Yow laaj naa la kayow.
Waaw, xam nga ne diine ji Muhammad moo ko fi andi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla jox mooy
Waaw. Muhammad moom, waaw, Muhammad moom noonu moom la ñuy gàmmul. Muhammad moom la ñuy màggal di. Muhammad Yàllaa ko njëkk a màggal. Muhammad la ñuy màggal. Muhammad bi ñuy màggal.
Dama bàyyi nga wax ci.
Sa waay léegi wax na ci géej, sa waay léegi li wax ci géej, li tax ndox mi saf xorom. Léegi li mu wax ci géej léegi, lu tax ndox mi saf xorom, mu expliqué la ko noonu. Loolu tey jii soo ko wa
Woy sëñ bi, bàyyi loolu. Kii dafa am benn waay bu fi jaar wante ni ab kimidi la, genre kimidi yi nga xamante ne gëmunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmunu alquran. Mu ñëw ngir bëgg a diaboliser alquran karim, ma wàcce ko, mu doon leeral pas-pasu ñooñu ak ndof gi ñu dof. Loolu du suñu mawdu. Moom ki ñu doon tontu mooy démb mi fi jaaroon, point barre, jeex na. Man sama question mooy, man ba ñu ngi may signalé, mbokk ñi tàppate ñu ngi may signalé TikTok may envoyé ay taxanaat, mooy ay jam, mooy ñu am na ñooy joxoñ baaram daal di la signalé. Léegi yow sëñ bi, sama question mooy: gàmmu ndax ci diine ji la bokk wala bokkul ci diine ji?
Waaw. Gàmmu ci diine ji la bokk.
Waaw, léegi.
Waaw.
Naka la bokkee ci diine?
Naka la ñàkk bokk ci diine?
Sallallahu alayhi wa sallam dana koo jàngal wala alquran dana koo jàngal?
Déggoo li ma la wax, maanaam ki ñuy Yàlla, maam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy màggal ak feeñam, di ko waxtaane, di màggal juddoom, Yàllaa ko njëkk a màggal, Yàllaa ko njëkk a may daraja, Yàllaa ñu ko toppaloo, Yàllaa ñu ko gëmloo. Seyduna Muhammad moomee moom la ñuy màggal ci gàmmu, bisu gàmmu moom la ñuy waxtaane. Moo tax nit ñi di dajaloo di julli ci yonent bi: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqqi bi haqqi wal hadi.